Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabaahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, rawatina bokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen télévision Touba Vision ak seen télévision Touba Monde bi, ñoo ngi fii ci Palazzoport bu Vicenova ci Touba Milano, ànd ak rabitatu wasilatu rabuux Touba Milano, fas yéene woote bis bi nga xam ne mooy bis bi sëriñ bi waxoon ni koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa bu la fekkatee ci kaw suuf nanga ma ci santale Yàlla, muy bisu màggaluk Touba. Incha allahu taala kon dinañ ànd ak sëriñ Ibrahima Ndiaye Khalil mu wax ci turu commission culturelle bi, ak sëriñ Pape Fam mi nga xam ne dana wax ci turu coordinateur yi, ak soxna Maymuna Ñas ak sëriñ Mbay Jaañ wax ci turu jëwriñ ñu soññee. Kon ñu jébbal kàddu gi sëriñ Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, di yëkkati kàddu ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di ko tàmbalee ci kilifa yi muy Serigne Sidi Mbàkke moom Serigne Abdou borom dër bi, ak Serigne Moustapha Mbàkke imam Touba Milano, ak Serigne Moussa Jenn mi di sëtam maam Cheikh nekk ci suñ biir, ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi. Di yëkkati kàddu itam ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokk ci bopp liggéey yi, di fàttali rek ni ko sëriñ waxeen, moom kenn fàttewu ko, waaye ngir gën a leer rek muy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ci 18 fan ci weeru safar, xam la ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, digal naa la fu mu la fekk nga santal ma ci Yàlla ngir xéewal ya ma sama borom defal, sama cant ak bopp mënu ko matale. Loolu moo waral mboolem taalib yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Italie, rawatina fii ci Pedemontane, muy tàmbale ci Milan ak li ko wër lépp, sëñ Pape Fam dina ci gën a leeral. Ñu am yéene santale sëriñ bi ci barab bi nga xam ne tey fi la nekk, te ko gis barab bi ak ni mu bindoo di nga xam ne sëriñ bi li mu waxam ne sun borom jox na ko lépp, kon loolu feeñ na ci. Kon ñu ngi ci soññ, di ci soññ suñu bopp, xam ne ndigal la loo xam ne gannaaw sëriñ bi dafa wax ne fu ñaar dendee, kii di ko fonk, ka ca des di ko ñàkkee fonk, ki koy fonk du ñàkkee gis li muy tiime ki ko fonkut. Mu dellu wax ne itam ne képp koo xam ne santal nga ma ci Yàlla, ëllëg la ko suñu borom di añale du la ump. Kon loolu lépp nag bu ci dajee, kon fu jamono ji man di toll rek war na mën a xam ne sant sëriñ bi ak santale ko ci ndigal loolu kon lu nu war la. Kon ci gàttal rek, fi àddina bi toll ci jafe-jafe ak ay xat-xat ak lu mu mën di doon rek, nan fàttaliku wax ja nga xam ne moom la sëriñ bi waxan bi mu gisee sangam ba muy sallallahu alayhi wa sallam ca Daaru Xuddoos, mu leeral ko la mu ko bëgg a wax lépp ci gàttal. La ko sëriñ bi tontu woon rek mooy suñ jataay tey, da ko xamal ne ruugi sàkkuma ko ba xam lu mu àttan ak lu mu àttanut, waaye lu ma la mën a waatal mooy lépp lu ngeen ma teg bu ko roogi àttanee sama jom dékku na ko. Kon nu xam ne itam sant gi ñuy sant Sëriñ Tuubaa ak fu ñu ko mën di sante, bépp sart bu nu fa teg ak lu mu mën di doon rek àttan nañu ko, waaye sant gi moom ci bis bi moom dara mënta dox suñu digganteeg moom bu soobee sëriñ bi. Kon ñu ngi naan nag suñu borom defal ci tawféex ban daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci séentu ñëpp, di ci ñaani daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seex Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Touba Milano, Touba 18 safar ak li ci aju yëpp.
Ci turu jëwriñ yi, ñuy sant sëñ Ibrahima ci taxawaay bi ak woote bu matale bi. Kon jotaay bi foofu rek la jëm, ndigalul Sëriñ Touba la, daanu na ci suñu kaw ni mu tàbbee ci kaw murit yëpp, ñu fas ko yéene jëfe ndax sëriñ bi joxe na ci ndigal. Amal li nga xam si moo ci laxasu nag, nga xamante ni si ni moo toll foofu la jamono toll. Nasaraan bi suñ digganteeg moom, li mu yor dañu koy jaay. La ca gën a suufe ci lim ñuy tase mooy poñox tiitum àdduna mii. Moo tax lépp di ñu diisal ko, teg ci ay charte, barab bi ñu koy luwee ci anam yu xaw a jafe. Waaye yooyu yëpp ngir ñun ñu jéggi ko, dañoo jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax lu ñu ko jaay dinañ ko jënd. Kon suñ dundee dinañ màggalal Seexul Xadiim, bu ñu dee dinañ ko màggal. Sëriñ Tuubaa nag dafa sant suñu borom ca xas dëgg wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Suñu borom jox ko lépp, ashkuruhu wa xaadalil abdala kama kafanel xarba wal jidaala. Ab xare ak lépp luy werante suñu borom teggil na ko Sëriñ Tuubaa. Subhaanahu wa huwal karim wal hamid, mu sa mu màggal ko. Fa kullu man yaxmani foo kamit. Sëñ Tuubaa daal di leeral ak njëbbal taslimu man li lay wajjihu darar ala lazi bi kafanil xeer. Ki jóg jëm ci Sëñ Tuubaa te njëbbal yëkkati ko, dara ci àdduna luy lore mënatu caa topp. Loolu lépp nag boo ko takkee ba dajale ko, gisaa u man jëlla anil misaali, fay la ko suñu borom fay. Lii xaada xaaf la Sëñ Tuubaa wax, suñu borom wometal na ma xaaf maa xaaba loo xam làqu na anil amsaali ci misaal yi. Sëñ Tuubaa tëj bunt ba nag, alhamdulilahi bil intihaa yi, sant Yàlla, sant ko amul àpp. Ali ibn Abdullahi Silba yi ci barke yonent bi. Kon ñun foofu lañ jëm, fii lañ nekk. Bu soobee suñu borom dinañ màggalal Cheikhul Khadim. Na ñëpp ñëw ñu bokk su jotal Sëñ Tuubaa, su jotal suñu borom ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa, jox jàng alxuraan, jàng xasida, jox yonent bi hidaaya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen waa Rabitat Wasilatu Rubux, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si ne si turam ak santam, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi kilifay jataay bi ak jëwriñ yi nga xamante ni si ñoo jiite liggéey bi. Waaw, ñëw rek di jël kàddu gi ci turu coordinamento bi. Bu ñu nee coordinamento nag, mooy coordinateur yi nga xamante ni si dañ leen tàbboon ngir ñuy jiite liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci gox bi ñuy wax Rabitatu Wasilatu Rubux. Coordinateur yooyu nag ñoom ñooy saytu màggalu Tuubaa gi ak bépp xew-xewu murit boo xamante ni si am na fi ci gox bi. Bu ñu nee Rabitatu Wasilatu Rubux nag, tur la boo xamante ni si sang bi sëñ Murtada, sëñ Mamor mu sëñ Murtada moo ñu joxoon tur boobu ngir mu lonkale mbooloo mi nga xamante ni si 15 daayira la yoo xamante ni si ñi ngi fii ci Lombardia bi, rawatina gox bi ñuy wax Pedemontana, muy genn wàll Lombardia bi. 15 daayira yooyu nag, daanaka mën nañ ne 10 at a ngi nii yoo xamante ni si daayira màggal sëñ Tuubaa ñoo koy ànd di ko def, gàmmu ñooy ànd di ko def, ak ziar sëñ Mamoor yi ñooy ànd di ko def. Ren nag ñu fas yéene waat dundal màggal gi nañ ko daan dundalee. Naam, ñun ñëpp xam nañ ne daaw dundaluñ ko woon ndax ni dëkk bi tëddee, waaye ren ci kàttanu suñu borom am nañ yéene dundalaat ko fii nga xamante ni si duñ fi gan, fi lañ ko dundalee woon en 2019, muy Palazzetto dello Sport. Kon mbokk taalibe yëpp xam nañ ko, ñu ngi leen ciy woo ngir ñu ñëw ànd dund màggal gi. Ren nag màggal gi dafa nekk màggal gu spécial goo xamante ni si wute naag màggal yi ñu fi doon dundal. Màggalu ren gi dafa tolloog jamonoy mbas, ba ñun ñu xam dëkk bi ni muy tëddee ci fànn bu ne, ñu teg ñu ay mesures, teg ñu ay conditions yoo xamante ni si la ñu war a màggale. Kon nag ci loolu lañ doon soññi mbokk taalibe yépp, képp kuy ñëw di màggal si mu xam ni conditions yooyu nga xamante ni si moom ngay dajeeg fépp fooy dem ci biir dëkk bi, boo ñëwee fii ci bërëb bi nga xam ne fi lañ fas yéenee màggale, même condition yooyu lañ fiy laaj. Bi ci jiitu mooy respecter mesures barrières yi. Kuy ñëw na nga indaale sa masque. Kuy ñëw li la waa sécurité wax ak waa organisation fañ la teg, na nga sàmmoonteeg loolu nga xamante ni si moom lañ la teg. Booy ñëw it na nga waajal Green Pass. Green Pass moom dootuñu ko wax kenn, ñëpp xam nañ ko. Moom mooy document bi nga xamante ni si moom moo lay autoriser nga dugg ci barab yi nga xamante dañ fiy organiser evento. Kon Green Pass boobu mën nañ ne képp koo xamante ni si vacciné wu na nga, mën nga koo am. Képp koo xamante ni si da nga amoon mbas mi, feebar bi ba wér ci, mën nga koo am. Képp koo xamante ni nag nekkoo si ñaari conditions yooyu, maanaam vacciné wuloo wala amoo woon feebar bu wér te ba fasoo yéene vacciné wu, mën ngaa dem def ji benn tampon ci pharmacie yi. Am na pharmacie yoo xam ñoo koy def, dañ lay defal benn tampon boo xam ne bu négatifee di nga am Green Pass boo xamante ni si dina la couvrir pour 48 heures. Kon ñi bëgg a màggal si, Te vacciné wuñu, mën nañ dem ci pharmacie. Am na pharmacie bu nekk station centrale, ku fa dem samedi mën nañ la koo defal, nga am sa green pass boo xam ne mën nga ñëw màggal ci te doo ci am benn jafe-jafe. Kon loolu ñu ngi koy sàkk mbooloo mi, képp kuy ñëw na waaj loolu. Bu ñu ñëwee fii it, mesure barrière yi dañ koy respecté. Ñi ngi sàkk ku ñëw boo mënee indaale sijaada nga indaale ko, ndax bërëb bi gis ngeen nu mu mel, palazzetto bi yaatu na lool, place yëpp lañ bëgg a occuper, ba ci supporters yi, ba ci nu ñu koy waxee tribune yi ak espace yi ci kaw tribune yëpp. Bu fekkente ni nag tapis yi matewu ko, ñi ngi sàkk mbokk taalibe yi, kuy ñëw na nga indaale sa tapet. Waaw, bu ñu ñëwee it disposition yi ñi ngi ciy jiital ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci liggéey bi. Képp koo xamante ni si yaa ngi ci organisation bi, booy ñëw loolu ñu teg mbooloo mi, yow boo ñëw na nga si jiitu, na nga indaale sa green pass, na nga respecté say mesures barrières ak commission boo mun ci nekk. Waaw, kon loolu moom mooy soññe yi nga xamante ñu ngi koy soññe mbokk taalibe yi, di ko soññe képp koo xamante ni digg ñu fas nga yéene ñëw màggal si. Kon ñi ngi yemale foofu kàddu yi, di ziar ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di jéggal bu baax, di sant Sëñ Tuubaa ci tawfeex gi nga xam ne defal nañu ko, mooy dund ba fekkewaat bis bi 18 ci weer safar, te ñu fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ci Yàlla gàttandu ak tawfeexi Sëriñ Tuubaa ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, moom mi ko woote. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko yàgg woote te Yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, muy waa Rabitatu Wasilatu Rubuux, te mu mel ne yemul ci ñoom rek, dama naan mboolem murit yëpp am nañ yéene taxawal bisub Sëñ Tuubaa bi. Waaye noonu ko sëñ Ibrahima waxee ca tàmbali ba, mu mel ne réew mi ñu nekk, Sëriñ Murtada ci boppam moo ñu njëkk wax ni nañuy sàmmoonte ak charte réew mi. Kon loolu waxi doomu Sëñ Tuubaa la. Waaye nag doomu aadama moo matut wala mooy fàtte, waaye wax doomu Sëñ Tuubaa googu dem nañu ba jamono dabaat ñu ba ñu xam ne lii lañ sëñ bi doon dund. Mu mel na Rabitatu Wasilatu Rubuux moo boot mbooleem taalibe yi fi ne, te bu doon jëwriñi kese la, lépp lu ñu bëgg dañ koy def. Waaye ni ñu ko waxee rek, ay charte tax na am na loo xam ne bëgg nañ ko waaye munta ne, te lépp loo xam ne bu ñu ko defee day xajamal liggéey Sëñ Tuubaa bi, dañ ko war a moytu. Kon ñi nga xam ni naka jekk bis bi daan nañ ko waaj te daan fi am addiye joo xam ni daan nañ ko yóbbu ci liggéey yi nga xam ne woote nañ ko Touba, dafa mel ne loolu ñun gàntaluñu ko, waaye Touba bi ñoo gàntal njaay mi ci biir béréb bi. Kon loolu lu diis la, waaye nag faaw ñu amal ko, ndax buñ ko defee loolu mooy tax bu ëllëgee bu ñu soxlaatee béréb bi ñu mën ko am. Kon sunu mbokk jaaykat yi nañ xam ne loolu rek mooy gàllankoor bi. Kon gàllankoor bi du loo xam ni jëwriñ la, waaye béréb bi ñu jox tubaab bi ñoom it dañoo wax ni réew mi moo indi ay loi yoo xam ni nanguñu ñu fiy def lu mel ne marché boobu ñu fa daan amal, marché luuma gi, ndax bu ñu ko defee mbooloo ma dañ fay dajoo, te dajale boobu moom la ñuy bañ. Lañu li ci toppit, kon ñu xam ni ginnaaw bis bi dibéer lay doon, incha allah ñu ngi dinañ tàmbali liggéey bi 8 heures ci suba ba buñ jullee timis ba noppi, kon muy 20 heures. Loolu it ñu ngi ñaan ñëpp sàmmonte ak loolu, ndax benn bis la ci at mi, te li ci Serigne Touba woote kenn mësu ko cee woote mooy sant Yàlla. Xam naa ni kon Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, Yàlla nañ ci daje ak tawfeex Serigne Touba, Yàlla na ko Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg woote te Yàlla nañ ko yàgg ànd ak moom ci barke Borom Touba. Fii ñu koy defee nag mooy Vigevano, ñëpp xam nañ ko, muy Palazzo dello Sport. Xam naa ni niñ ko daan defee rek ci suufu écran bi, bu soobee Yàlla di ngeen gis, dinañ ci bind adresse bi, dinañ ci bindit numéro téléphone fu waaye toll. Incha allah bu fekkee ni da ngaa réer, dina am ñoo xam ne numéro yooyu boo leen wooyee dinañ la gindi. Ñi nga xam ni dañuy jël autorail bi it, bu ñëwee ba ca gaar ba, incha allah dinañ fa fekk ay car yoo xam ni ñoo leen jëlee ca gaar ba indi leen ci bërëb bi ñu koy defee. Waaye loolu lépp rek ñu def ko ci dal. Sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te dara jeg Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ziyaar ñëpp, di nuyu ñi fi teeg ñëpp, di nuyu suñu jëwrin yi, di jiital ci jëwrin di soxna Jaara Géy, suñu jëwrinu daayira, ak soxna May Njaay mii di suñu jëwrin toog. Ñoo ngi ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di woo suñu mbokk soxna yi rek, Ñu ñëw ci màggal gi, jàpp ci liggéey bi, te xam na it liggéeyu ren bi day wuteeg liggéey yi daan am, ndax réew mi moo ko laaj. Te ma leen di xamal it ne waañ bi, képp ku ciy ñëw, soo amuleen Green Pass doo dugg ci waañ bi. Ma bëgg mu leer ci sama mbokk soxna yépp. Képp ku fi jóge, boo demee ci sa daay rek nang leen ko wax. Képp kuy ñëw ci waañ bi, boo amul Green Pass doo dugg ci waañ bi. Ñoo ngi leen koy ñaan ñun ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu ci ñu fekk ko jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokki taalibe yi, di ci jiital rek suñu jëwriñu góor yi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi, di ci teg suñu jëwriñ ji fi nekk di soxna May Njaay te teewal daayira yi fi nekk yépp ci Lombardia bi, di ci teg soxna Jaara gi ak képp koo xam ne àndal nañu liggéey bi ak soxna May Ñas. Di ziar mbokki taalibe yu baax a baax. Comme li ñëpp wax rek, ñi ngi soññewaat mbokk soxna yi bu baax a baax, te képp kuy ñëw rek nga ànd ak mesure de sécurité bi nga xamante ni moom la tubaab yi teg, te képp kuy ñëw tamit nga indi Green Pass bi nga xamante ne à chaque fois dañ ci insister pour que ku ko am rek di nga mën a accéder si waañ bi, nekk ci liggéey bi ak mesure de sécurité yi nga xam ne teg nañ ko. Kenn ku ñëw, boo ñëwee respecté distanciamento bi nga xam ne wax nañ ko. Di ziar ñëpp, di woo mbokki soxna yëpp, di ñaan Yàlla nañ suñu borom yóbboo ak jàmm ak salaam, ñu yegg ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Khadim. Jërëjëf Sëñ Tuuba, ñu ngi jéglu bu baax.
Kon woote baa ngi noonu mbokk yi, waa daayir, waa rabitatu Wasilatu Rubuux, ñu ngi woo mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Amin. Fu waay toll na ni amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.